Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yooyu, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk yéen ci gént wan ginnaaw nit, wala nit wan la ginnaaw, wala mbooloo moo wanante ginnaaw. Wan ginnaaw nag ci gént noonu mu nekk ci saaxir, bu dee ci wàllu géntit gënut, ndax mën naa tekki ak dëddale, mën naa tekki ak ñàkk déggoo, mën naa tekki ak ñàkk juboo, mën naa tekki ab safaan, mën naa tekki sax loo xam ne day génn ci say loxo, lu mel ne alal ak yu mel noonu. Bu fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ne ñaari nit, wala nga leen di ñaanal ngir ñu am ak juboo, nga gént ñaar ñu wanante ginnaaw, mën naa tekki dëddale buñ leen def. Wala boog nga gént ñoom ñaar ñi wanante ginnaaw, am ko taxaw ci seen diggante, mën naa nekk kookee ñu la wan moo sooke loolu. Ci misaal, ba tey booy ñaanal nit lu mel ni tukki, wala boog ak yu nu mel, mu gént nga gént wan ginnaaw dëkk ba, ndax léeg-léeg ki ngay ñaanal ci gént, buñ la koy wan, yow yaay taxaw taxawaayu kooka. Mën nañoo wan nag, mën nañ laa wan nag beneen jëmm, waaye daal bu fekkee danga gént mu wan ginnaaw dëkk ba, wala am ko wan ginnaaw dëkk ba, moo xam danga koy ñaanal, moo xam danga koy listixaaral, bu mu dem, loolu ak tere la, dëkk ba jubóo ko. Bu demee dana am gàllankoor, wala boog bu demee tukkeem booba du ca jële bànneex. Bu fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ni sëy, di xool ba xam ñoom ñaar ànd nañ wala déet, wala sax yaari nit ñu bëgg a bokk liggéey ak yu mel noonu, nga gént ñu wanante ginnaaw, wala nga gént ñu soree ba nga xam ne gisewuñ, loolu it diggante bu ñàkk ànd da koy def. Bu fekkee danga gént nag koo xam ne dafa feebar, mu gént wan ginnaaw këram di dem te waññiwaatugut ci gént gi, kooku dig bu jege la, maanaa tawat ji sori na lool ci moom. Ba tey bu fekkoon na ko waxal mbir ba tënk nag, moo xam accord la, moo xam bor ba mun a war a fay la, moo xam nu ngeen war a jëflante la, waaye gént nga daal am ku la wan ginnaaw wala nga am lu la wan ginnaaw, mën naa nekk nit, mën naa nekk fas, mën naa nekk mbaam, waaye nag ni ngay xamee ndax kooka ku baax la wala déet, mi ngi lay dikke ci nim lay dikkee. Bu fekkee fas la, ko waxal nga gént mu wan la ginnaaw, xañ na wan ginnaaw gi mën naa doon ci yow, ndax am na mala yoo xam ne ay borom jikko lañ, borom jikko yi rafet lañ. Ku mel ne fas, ñaare dañ koy màndargale borom jikko ju rafet, ndax bu fekkoon na soxna la sax nga gént gis fas, dañ lay xamal ne baax na, maanaam am na jikko ju baax bokk. Bu dee xar, ñu lay xamal ne lewet na ak yu mel noonu. Bu fekkee dala dikke mbaam nag, ñu lay xamal ne warkat la. Bu fekkee dala dikk xaj, ñu lay xamal ne saay-saay la ak yu mel noonu. Kon bu fekkee dangay wax ak nit nga tëdd gént mu wan la ginnaaw wala am lu la wan ginnaaw, loolu xamal na di ci génnaat. Ba tey bu fekkee koo xam ne day liggéey, mel na am patron wala yu demee noonu, wala kilifa, mu gént kilifaam wan ko ginnaaw, wala sax moom ci boppam mu wan ginnaaw kilifaam di dem, loolu it ba tey ay jafe-jafe yuy xew seen diggante la. Ba ca noonu sax, ba ci président, ba ci sax imam, wala képp koo xam ne jiite nga mbooloo wala jiite aw askan, boo géntee taxaw di wax mbooloo mépp wan la ginnaaw, moom soobu Yàlla danga dund ay jafe-jafe yu métte métte yoo xam ne moom bala nga noppalu danga folli ko moom. Loolu kilifa gu ko gént, moo xam imam la mu taxaw di wax mbooloo ma wan ko ginnaaw, moo xam président la taxaw mbooloo mépp wan ko ginnaaw, Loolu askan wala wan ginnaaw la. Ba tey boo géntee saw fas wan la ginnaaw di dem, mën a nekk soxna sooy tàggool wala yu mel noonu. Ba tey bu fekkoon ne danga gént lu mel ni am géttub gàtt wan la ginnaaw, wala bëy, wala bokk bu dee bëy nag, bu dee géttu bëy moom wan la ginnaaw, bu fekkee koo xam ne day ñaan ci lu mel ne fay wax, moom baax na ci moom. Bu génte aw bëy bu ko wan ginnaaw wala géttu bëy wan ko ginnaaw, loolu coow luy jeex la moom. Bu dee koo xam ne day ñaan lu mel ne fay wax ak xeet yi dema noonu. Waaye bu fekkee dangaa jekki-jekki rek ñu wan la ko, xam géttub bëy wala géttub gàtt wala géttub nag, ñu wan la ginnaaw di dem, loolu alal juy génn sa wax la, bekkoor la it. Bu fekkoon ne looy dabu la, dana jafe lool nga jotaat ci. Kon mbokk yi daal ay tegtal la yoo xam ne gént am na la wan ginnaaw yu mel noonu. Ba tey ñi nga xam ne dañuy liggéey tur Yàlla tamit, kii liggéey tur Yàlla léeg-léeg rawaan bi dan mën na ko wan noonu ci ay misaal, ndax fi mu ne du rawaan yëpp am ak déggoo. Du rawaan yi ngay liggéey ci tur Yàlla yi ñoom ñëpp am ay déggoo. Am na tur Yàlla yoo xam ne boo leen boolee benn rawaan ba moom mën na laa wan ginnaaw, ndax du am ak déggoo rawaan bi ngay jëfandikoo. Moo tax yi liggéey tur Yàlla na nga xam yi ngay boole, ndax lu mel ni jalaal bari na ci rawaan yoo xam ne mënta def ak ñoom. Ismul jalaal bari na ci rawaan yoo xam ne mënta def ak ñoom. Boo ko boolee ñaare yeneen tur rek, da mën ngaa gént lu mel ni ay kilifa, mel ni kilifa di wax yow ba ci yàgg wan la ginnaaw, wan nga gént kilifa wan la ginnaaw di dem, wala ay mbooloo wan la ginnaaw di dem. Yooyu dañuy tekki rawaan yu dem bàyyi. Waaw, ñi liggéey tur Yàlla yooyu it lu mat a xam la, léeg-léeg day am. Comme yi daal ay tegtal la yoo xam ne indi laatoon nañ leen ko ngir baaxee leen ko. Kon ñu leen di fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati.